Matin spécial bi, sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jot ñu nuyoo ko ziar sànq sax ba ngay soog a yegg si, di rafetlu lool Pastef gi sax, ndax yitte yi màggal gi ak yéen ñi ngeen ci mel terewul lu ñu ko nag woon ak yow. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem équipe bi, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Khadim Rassoul, di leen dalal. Seen taxawaay aussi ci màggal gi xam nañu ko, seen jëf aussi xam nañu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekkewaat. Xam ne li ñu def moom lañ war def rek, lépp loo xam mooy soxla askan wi, bu ñu si wooyee kenn waruñu si jiitu.
Jërëjëf sëñ ma fàttali ni député nekkoon ci Assemblée nationale, falu woon ci liste wàllu foog na fii ci département Mbacké yi, nga jiite mouvement Nekkal fi Askan Wi gannaaw ba nga àndee woon ak Pape Diop ci partem boobu di Bokk Gis-Gis. Waxtaan wi dinañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Sëñ bi, bala ñoo sori, Macky Sall ñi ngi koy xaar fii ci Touba ci ngoonu alxamis ji, ni mu koy baaxoo def moom président, su màggal gi jibsee day ñëw ziar si. Macky mi nga xam ni bi mooy dernier màggalam en tant que président de la République, 11 at mbaa ñaar yi mu toog ci réew mi nekk ko président, noo gisee taxawaayam rawat na ci dëkk bi di Touba?
Waaw Babacar, laaj bu am solo nga laaj. Xam nga ci tradition la depuis sëñ Serigne Fall ak Senghor, président de la République bu màggal gu masa jub si, bu desee une semaine wala 5 fan ci lay ñëw saafonteeg xalif général des mourides, waxtaan ak moom, siyaari dëkk ba, mu ñaanal ko, mu tàgguwaa dem. Dafay dogal nag, Yàlla moo dogal ci jamono yii nag Macky Sall si boppam bu ñëwee Touba mooy dernier màggalam boo xamante ne en tant que njiitu réew moom la. Kon ñëw bi dafay wute ak yeneen ñëwoon, ndax ñëw bi dafay spécial. Damay wax spécial mooy fi nga war a dégg discours tàggatoo ak discours ki nga xam mooy xalifa général des mourides jëm jëfam. Ñaar discours yooyu nag dañ koy xaar, ñun ñëpp ñu ngi koy xaar, ndax def na 11 at. Am nañu bare bare ñoo xam jàpp na ni li war def Touba defu ko, ba ci man mi. Loolu laa jàpp sax ni moo tax que Touba bi mu fi nekkee ba bi muy wàcc nii mos a gañu Touba. Loolu laa jàpp te mooy li am. Kon jàpp naa ni maanaam taxawaay bi nga xam moom la waroon taxaw jëme ko si Touba ci population bi, pour man dafa des lu bare bare bare.
Ah, ñu ngi jàng sax ci yéen a gars yi ne Macky quand même def na fi 560 milliards ci lu état bi génnee ci poosam def ko ci dëkk bi. Gis nga ko?
Waaw, xam nga wax ay chiffres moom dafa yomb te loolu dañ see yàgg. Maanaam maa ngi leen di wax ni ñun, c'est-à-dire ñoom ñooy le professeur mathématique des chiffres jëm ci li nga xam ne mooy population bi. Mais Babacar, xam nga croissance ñu ngi koy wax rek, mais croissance du lu ñu lekk si nit la nekk. Te pour nga xam maanaam nit ñi yokk na wala yokkuwul, da nga war a dem si ñoom nga laaj leen. Li jëm ci mbirum Touba, ni nga ko waxee, ñoom dañuy wax ne def na fi 500 milliards. Ñu ne 500 milliards yi fan ngeen ko def? Ñu ne autoroute Ila Touba gi la bokk, hôpital bi ci la bokk. D'accord, ñaar ñooñu kenn mënul wedd ni def na ko fi. Muy lu am solo, mais ñaar yooyu mu 500 milliards. Benn bi mooy bu jëm ci mbirum assainissement bu Touba. Tey ku ne xam ne ni Touba situation bi muy dund musu ko dund ci mbirum ndox. Kon assainissement boobu fan la ko dugal? Li may jox exemple rek mooy bu fekkente ne dañuy dox ci biir Sénégal, budget bi nga xam moom laa mujj wote muy 2023, dañoo jël si biir budget bi ñu ne Touba 2023 dañ fi def 17 milliards francs CFA. E1 E1 mooy engagement, mooy pendant un an bi képp koo xamante ni tey pare nga pour lancer marché bi, 17 milliards la. Bu fekkente nag li nga xam moom lañ si war a fay nag 7 milliards francs CFA la. Loolu moo nekk si biir Sénégal, moom laa woote. Te man gis naa ni même 7 milliards yooyu bi mu mujjee def maanaam ay gëstu, 7 milliards sax maanaam utilisé guñ ko fi pour Touba. Kon léegi investissement yooyu fan la nekk ak fan la ko dugal? Bëgg na buñ ko dee def wala ñu di ko wax, ñu wan ko askan wi, filmer ko, teg ko télé bi, ñoo xam ne fii lañ fa def. Ñi nga xamante ñoom ñoo ko war a contrôler, muy ñun député yi ak ñi nga ñooy kilifa yi, ñu mën a teew ni xam na ni def nañ fi lii wala def nañ fi, waaye fekkee dañuy toog ne def nañ fi ay cible te tey Touba taa bi ñu taa foo dem doo mën a jàll, yaakaar naa loolu ay caaxaan.
Justement, investissement yi ngay wax Ila Touba par exemple, investissement bu am solo la. Yaa ngi doon wax peut-être Croissance kenn du ko lekk, mais soo defaree yoon bi ni mel day bokk ci li yokk koomu dëkk bi. Est-ce que objectivement mun soo comparé moom li mu fi def ak ñi ko wuutu li ñu fi def, est-ce que aussi amul loo xamante ne reconnaître ni peut-être am na ay avancement yu bëri yu mu indi ngir sukkali dëkk bi, gën ko yombal ci wàllum accès?
Waaw, xam nga kenn mënul waat ne ni def na fi dara. Ndax man duma ko soxor, duma jaahil aussi. Touba lu fi nit def man ko defal, ndax bu ma sañoon wala ma yéene man maa koy def. Autoroute Ila Touba bi dañu ko yàkkamti woon pour ma am, def na ko fi. Ñu ngi koy sant ci vision bi mu am pour loolu. Hôpital bi def na ko fi, loolu askan wekk moom. Tey bu fekkoon dafa jóge si poste Macky Sall ngay wax, mais poste askan lu jógee. Te Touba boo xoolee ñun li nga xamante ni moom la ñuy fay ay impôt ak taxes yi nga xamante ne mooy jóge si Touba di demaat si keesu état bi rek, defar na ñaar yooyu. Kon jàpp naa ne loolu investissement bi bu am solo la. Mais rendement bi aussi bu fekkoon du Touba du fi def. Parce que ku ne xam nañ tey autoroute Ila Touba bi li muy dugal ci maanaam at bu jot dana fay bor yi nga xamante ni mooy investissement bi nga xamante moom la ñu investir. Hôpital bi aussi, hôpital Cheikhoul Khadim la, mais aussi yeneen hôpital ci yeneen régions yi ñoonu la ko def. Ñu ngi ko sant parce que c'est la première fois un président de la République jóg jël initiative def hôpital. Kooku nag bu ko defee askan Touba bi, man mi nga en tant que représentant du peuple Touba tànn ma, xalif général kër bi ñu ko inauguré mu invité ma ñëw, xam naa ne li mu def lu mu war def la, rafetlu nañ ko, ñu ngi ko sant këram. Mais li nga xamante ne mooy gonfler li nga xam mooy chiffres yi pour Touba, loolu moom yaakaar naa ne lu mën a ñàkk.
Assainissement
voilà. Waaw, justement assainissement bi ci nawet lañ nekk, gis nañ ni at yu at bu nekk la ñuy annoncé xaalis bu bëri boo xamante ni ay liggéey def nañ ko fi, état bi da ciy def aussi, Touba ci boppam day def ay effort yoo xamante ni pour def assainissement, mais gis nañ ni bi ñu fi ñëwee ba tey ndox baa ngi fii. Lan moo ko mën a expliquer pour yow mi nga xamante
Xam nga liggéey boo gis mu ne dafay am coordination effectif, soudé, expérimenté. Mais jàpp naa ni Touba ni mu demee ni situation bi, kenn ku nekk da ngay nekk fenn di def lu la neex te amul coordination. Liggéey bu amul coordination du liggéey, parce que Touba ci kanam mi ngi liggéey, mairie bi mi ngi liggéey, état mi ngi liggéey. Mais tey da ngay dem si état lu mu liggéey sax waa Touba ci kanam ñoom ñoo ko def, wala nga fekk Touba ci kanam def ñu ne état ni moom moo ko def. Dama leen joxoon ay proposition, jox leen ay solution. Gis nga ndoxum Touba, problème Touba ci assainissement, dañu war a jël maanaam bis 200 milliards spécial pour Touba ci 5 ans, réglé ko définitivement, ndax fii ba 10 at Touba nii lay mel, parce que màggal ba jot ci biir ndox mi la ñuy fekk. 10 ans lay am mu doog a génnaan màggal, mu doog a génn nawet bi. Li nga xam moom laa proposition ci ay solution, ay bassin rotation amatul, parce que boo demee Europe nga dem maanaam Afrique yi dëkk avant sax amatul comme bassin yi nga xam moo nekk Kër Kàbbu, nekk Pofdi, nekk Ngelamu, loolu amatul, parce que bassin yi bu demee ba fees ndox mi dafa retourné. Dama leen joxoon ay proposition bi ñëwee assemblée, may leen autoroute Ila Touba ba Thiès nekk na maanaam ay xunt yoo xam ne diggante autoroute bi ba barbar bi dafa yaatu, nañuy xàll foofu noonu li nga xam mooy ay rigole, benn bu nekk ñu def ko 2 mètres mu guddi 1 mètre, lépp loo xamante ne maanaam tey jóge na Touba ñu canalisation mu koy verser muy jëm ba Thiès. Bu ko defee fu mu romb ñi dëkk foofu yëpp daan mën a dugal foofu ay tuyau di mën di roose seen mbayum noor ak nawet, jur gi di fi naan. Su boobaa problème mu ndox day jeex Touba. Mais malheureusement xam nga état boo xamante ni amuñu xam-xam, dañoo dëgër bopp, boo leen dee conseil njëriñ sax ñu jàpp ne da nga ko yow sa intérêt tax. Mais man la ma jàpp mooy solution bi gën a gaaw mooy tey autoroute Ila Touba bii rek diggante maanaam tey foofu ak guy sew ni mu yombe te canal bi mi ngi foofu, nañu pompe lépp def canalisation nga xam lu ñëw day verse au lieu que muy dem maanaam ay côté Pof dee Kër Kàbb ñu jënd ay terrain naan dañ koy yàqal ak yooyu. Lii mooy li gën a gaaw te loolu boo ko defee mutu 50 milliards.
Yaa ngi tudd guy sew laata foofu Daaru Marnaan ren ni Daaru Marnaan mel moom gëj na koo mel sax moom ci ndox.
Waaw, xam nga Daaru Marnaan moom yaakaar naa ne amul benn investissement bu état def bi Daaru Marnaan amu fa. Tey jii ñoom amuñu tëli yu baax, ndox mi foofu noonu kenn xamul fooy jaar pour nga dem si jumaa ji sax jafe-jafe lay doon. Te ay lamp yu baax sax amuñu ko. Kon man pour man Daaru Marnaan mooy première lieu boo xam ne c'est le Cheikh Ahmadou Bamba njëkk a nekk fii. Yaakaar naa ne kooku waroon nañu koo mën a defar defar boo xamante ni wuute na ak defar bu ñu ko jëf. Kon yooyu état dafa jël benn engagement pour Daaru Marnaan, moo tax situation Daaru Marnaan mel noonu. Mais tamit ni Daaru Marnaan mel noonu la Guédé mel, noonu la Guy Sew mel, noonu la Ngelamu mel, noonu la yoon Daaru mel. Man Sénégal Touba moo bindoo noo xam ni tey booy dox si biir dëkk bi da ngay am kersa ñi fi war a ñëw te xamuñu fuñ jëm, coono bi ñu war a jànkonteel ak maanaam jafe-jafe yooyu noonu. Ndax tey kenn mun jaar si menn mbedd, fépp lan baare. Man ba sama buntu kër sax Problème boobu laa amoon ba finalement démb lañ ko mujj manque, ñu ngi koy defar. Mais tey boo ko defaree benn defar bi sax, ndox mi di dugg si yeneen kër yi. Loolu moo tax que ñu am jafe-jafe yooyu. Mais xam naa daal il faut que ñu jël programme spécial pour Touba, comme man sama projet bi nga xam moom laa tëgg, 200 milliards yoo xamante ni programme spécial assainissement pour Touba la, pour que ñu régler définitivement problème inondation.
Au delà de état bi, wax nga ay problème lampe wala yenn yoon yeeg yooyu, maire bi aussi am na ay compétences yoo xamante ne jox nañ ko pour mu def ko. Est-ce que côté boobu aussi mu ngi def wàllam ni mu waree?
Waaw, maire mi ngi góorgóorlu, mais malheureusement amul ndimbal, parce que tey am na si baree bari yoo xamante ni maire bi dañu ko bëgg a def, mais état moo si teg tànkam. Tey bu fekkente ni tey jël nga si lu mel ni ay forus, tey dëkk bu toll ni Touba amul forus. Mais tey bu maire defee appel pour war ko def, état bi danaan ko mënuloo ko def. État dafa bloqué marché mairie bi.
Lu tax loolu?
Xaw ma, parce que loolu jàpp naa ni ñaar ñoo ko am sañ-sañu def ko si dëkk bi. Bu ko kenn jëlee ci réew Sénégal, ñaar donc ñaari société ñoo koy def. Bi mu lancé marché, benn société moo ko gagné woon, beneen société bi def appel, état bloqué loolu. Loolu du avancé dëkk. Ndax Touba war na am ay forus jamono yu ñu toll ni, mais blocage bu am na ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey maire bëgg na ko def, te état bi bu ñu demee danaan ko loolu méngoowul, parce que ni Touba bindoo, c'est une commune. Mënut a def yenn appel de yenn marché yi quoi. Loolu moo tax Touba ñu war ko jox statut spécial boo xamante ni lu mu war a def dana sukkandiku ci def loolu. Parce que loolu sax da lay dem ba nga xam ne même marché yi nga xam ne da nga koy lancé, exemple tey ñu war a defar, tey ñu war a nettoyer barabu Sëñ Touba bi, kër Sëñ Touba yi, mairie bu defee appel d'offre pour war ko jox koo xamante ni taalibe la, xam na war may dëkk bi. Mais tey da nga gis benn sample bu dëkk maanaam côté Fatick ñëw dugg ci marché bi. Bu fekkente ne gañewul, day def appel d'offre. Mais est-ce que maanaam ensemble mu dëkk Fatick wala feneen, gëmul, amul, xamul war maay dëkk bi, dana ñëw ñu koy jox maanaam mu jël ay nit rek ñu dugal ko ci biir jumaa ji yu demee noonu, te yooyu marché yëpp da nga koy bloqué. Te mairie bi yooyu yëpp da koy metti te mënu ci dara. Loolu voilà, loolu yëpp day am ci biir.
Feu rouge ci Touba de, xam naa faaw nu yedd ci mbokk taalibe yi bu baax a baax baax ñuy sàmmonte, ndax feu rouge amagul, waaye circulation moom yéeme na, jaxasoo na, respecté wuñ code de la route, sareetu mbaam yeeg sareetu fas yi, borom woto yi, lu neex waaye def. Loolu moom sëñ bi moom kañ lay takk ci dëkk bi itam, nit ñi doon ay taalibe dëgg, ay citoyen dëgg?
Waaw, xam nga Babacar, loolu Touba kese. Yow xam nga ni Sénégal foo dem fu nekk fekk loolu. Dakar bi nga xam mooy capital sax dama gis sareetu mbaam yoo xamante ni ñu ngi daw si kaw te ay nag yoo xamante ni day jéggi feu rouge traverse. Boo ñëwee tey xam nga côté AMC foofu noonu. Yaakaar naa ne loolu li nga wax mooy réew pour nga defar ko da ngay def jikko. Loolu moo tax ma ne léegi pour nit mën a defar réew mu jub, day am nit ku nit ñu jub, nit ñu baax. Nit ñi nag dañoo àgg foo xamante ni seen jikko yëpp ñoo yàqu, moo tax situation bi am nii. Léegi man damay indi ay propositions yoo xamante ni ñu ne pour nga defar réew da ngay defar nit, parce que boo amee nit ku baax am réew mu baax. Fan la ñuy sukkandiku? Dañuy xool ci suñu référence yi, suñu mag ñi fi ñu jaar ba agsi fi ñu agsi. Mooy nit war nga jàng, boo jàngul bàyyi ba ngay doon, te 95% jànguñu. Jàng nag làkk bu mën doon baax. Éducation amuñu ko, parce que boo jàngul doo am éducation. Bu fekkente ni aussi tamit maanaam moom tàggatul la ci ngëm-ngëm ak pas-pas, da ngay def lu nekk war nga ko def, fekk ne am na lu bari loo xamante ne jomb na la, waroo ko def. Loolu nag malheureusement du caayin kon Touba kese, ndax tey Touba ñu ngi fi gis ñu si bare bari dëkkuñu fi, dañu fiy ñëw di liggéey si. Nit nag fa mu dem day yóbbaale jikkoom. Mais ñi nga xam ne Sëñ Touba moo leen tànn, tàggat leen, ñëpp ay taalibe, seen baay yaroo fi, ñëpp yaroo fi, dana am loo xamante rus nañ koo def ci biir dëkk bi, sañuñu ko ba pare. Ñaareel bi am na yoo xam ne jomb nañ ko. Loolu nag
Li fi xew léeg-léeg ci Ci taxawaay ak melokaanu politique ba tax sëñ Mountakha sax sant Baye Fall yi ñu tere fi loola.
doy na waar.
Loola moom cosaan la fi wala des ko fay indi?
Waaw, xam nga mbirum politique moom yàgg na si dëkk bi, waaye dafa mujjoon yàgg dem ba ëpp loxo. Loolu sëriñ bi bu mu demee ba nga xamante ne xam na ne lii ñi fi njëkkoon a nekk ni ñu ko doon defoon, ndax man sama waajur jamono yi muy politique jàppale président Ablaye Wade ak ñun jamono yi ñuy politique bokkuñu. Léegi changement boobu lan moo ko waral? Mooy ndaw ñi ñoo génn indi yeneen yoo xam bokkuñu si woon li nga xamante ni moo nekkoon bu njëkk ni kilifa doon defee. Loolu pour man waaw, parce que bu njëkk kenn ñi muut a takk ay rajo jaar si biir dëkk bi, wala nga def li nga xam mooy permanence, wala nga dem ba kër Sëñ Touba yi di fa def ay meeting Macky Sall comme ni ko waa Benno Bokk Yaakaar defee. Élection législative fii def nañ ko fii nii kër Sëñ Touba Daaru Manaan. Waa Pastef def nañ fi ay manifestation si biir dëkk bi. Yooyu yëpp boo leen boole tey nga dajale leen, da nga naan pour man Touba lii ñu koy teg politique méritowul loolu. Loolu moo tax bi sëñ bi demee ba nga xam ne gis na ni ñu ngi bëgg a dindi wormaay dëkk bi, mu soufflé fait déclaration, parce que ni dafa doy, parce que mun ñu koo jox dëkk bi nag moom mu yore ko ba pare di bàyyi nag nit ñi nga xam seen intérêt kese moo tax ñoom ñuy def, Ñu bëgg a lëmbee dëkk bi, bëgg a moom dëkk bi, wala ñu indi impôt loo xamante ni bokkul ak li sëñ bi bëgg. Loolu moo tax ñun su gisoon sëriñ bi dañ ko see fekk si 100 %. Lépp loo xam moo nekk activité politique bi ko sëriñ bi waxee, kenn duñu si gisatu Touba. Bañ nañ ko sax ñun ba bu ñuy seet suñuy nit ñoo xamante ne xëy na dañuy jàppale, dañuy def maanaam ngontu maam jaar lañ koy tuddee, def ay café Touba, dem waxtaan dimbale leen, mais du ñu yëkkati dëkk di wax affaire yoo xamante ni day tax ka dëkk bi ñàkk war ma si dëkk.
Mbaa dikkuk Macky gi ngoon du am yu cay xew yooyu yéen waa opposition di ci?
Déedéet, dikku Macky gi du si am lenn lu si xew. Man sax sëriñ bi woo na ma pour inviter ma pour ma dem si. Incha Allah bëgg naa si dem, ndax démb woo na ma si kaddu sëriñ Bass Abdou Khadir, comme man maa yore kaddu Touba gi te porte naa lu bare bari jëme ko ci Assemblée nationale ak dëkk bi. Nee na comme mooy gan goo xamante ni ganam la tey, ren mooy dernier màggalam, bëgg na ma teew si. Jàpp naa ne nganu sëriñ Touba moom kenn du ko saboote, kenn tamit du fa def loo xam loo war def la, rawatina nag li nga xamante ne mooy tomb gi mu tomb ba sëriñ bi aaye li mu fi aaye. Dana ñëw si jàmm, dana def jàmm, doo fi dégg dara loo xamante loo fa dégg la. Ndax nag dëkk bi dëkkub kilifteew la, sëñ Muntaxa moo ko moom, te gan gi du ganu kenn ku du ganu sëriñ Touba goo xam day ñëw wane maanaam ab siyaareem, di tàggatoog sëriñam, di tàggatoog waa Touba. Kooku yaakaar naa ne la gën mooy nga ñëw déglu ko lam fi war a wax ak lam wax ne def na ko fi. Bu ko defee bu paree nag, yow mi war a jël réew mi 2024 fa man candidat la, suba ma jël si li mu si waroon a bàyyi, li ñu si mën def toon man ma def ko si.
Opposition bi war cee def lu ci xajam, waaye Bennoo itam waruñu cee laxas mbumbaay ak loo xam ni itam li dagan ci opposition bi rek moo dagan ci Macky Sall.
Non, Bennoo moom Bennoo ñi mu woon ko, parce que Bennoo dégg naa seen communiqué yi à niveau de Touba, amul kenn ku am sañ-sañu taxaw di dindi wor mooy Sëñ Touba. Ba ci seen kilifa wax na leen ko, soxlawul ay bumbaay ak ay teeroo ki wax. Sëriñ bi lay seet si, sëriñ bi lay waxal, dafa ñëw war a tàggu si, war a indaale sax depp naa ki nga xam mooy candidat pour sant ko sëñ bi. Su boobaa léegi sëñ bi déglu, ñu déglu ko, sëñ bi wax lan ko war a mu wax lan ko war a wax, mu delluwaat si jàmm. Ñoom bu fekkee dañ ko bëgg a jàppale wala ñu jàppale nitam, bu demee ba nga xam élection jot na wala ñu dem feneen dem campagne. Mais li am solo mooy journée bi nga xamoon la Macky Sall def Touba du journée politique, journée boo xamante ni ku ñëw di siyaare sëriñam la, war a tàggoo si ko président bu war a jeexal, war a tàggoo si kooku. Yaakaar naa amul bennoo nii opposition, ñun ñëpp ay sénégalais lan, Touba lan dëkk, ay taalibi Sëriñ Touba lan. Ganu Sëriñ Touba dañ lay teral, teeru la. Man na ma ko waxoon keroog ba ma nga invité maanaam fële nga xamante ne mooy hôpital nga xam moo gënoon a nekk jamono yooyu radicaliste contre Macky Sall. Bi ma sëriñ bi ne naa ñëw dama am gan, dama demoon. Te nee naa ko woon boo ma waxoon naa ko lalal ay tapis rouge Jurbel ba Touba dinaa ko def. Kon bii yoon tamit bi ma wooyee démb ni ma invité na ma, dama bëgg a ñëw mu fekke si, bu neexee dinaa fekk xam ne gan ganu Sëriñ Touba, Sëriñ Touba moo tax ma fay dem, mais pas Macky Sall. Li am solo tamit mooy gis naa ni am na ay jëf-jëf yu mu fi def, loolu tamit dañ koy rafetlu, mais li mu fi waroon def te def ko fi dafa ëpp. Moo tax que ñàkk gi ñàkk Touba chaque jour ko moom mu di ko wane.
Justement, 2024 candidat nga ci, déclaré nga ko. Est-ce que yaa ngi ci par rapport déjà parrainage yi ren du yomb? Est-ce que aussi du candidature rek comme gars yi ni ñuy def si après ñu xool ci ginnaaw ku ñuy rangé wu di nga dem jusqu'au bout?
Waaw, xam nga damay faral di wax ni.
Waaw, pëndal de baal ñu soxla waaye pëndal.
Xam nga damay faral di wax ni nit ku ma xamul rek mooy wax loolu, parce que man dama am pas-pas, dama am ngëm, dama am vision, parce que damaa jàpp nit ku nekk da nga war a am foo tàmbale, mais da nga war a am foo jëm. Nit ku dul xalaat, amoo bëgg-bëgg, doo nit. Parce que tey jii kenn ku nekk si yéen boo sañoon tey da nga dem maanaam tey fi nga nekk di fa liggéey nga moom ko wala nga am lu ko ëpp. Man loolu laa gëm. Dama ne 1960 ba léegi nii dama gis ne réew mi ñi ñu koy jox mun ñu ko yore, parce que réew mi bu tardé si ñoom la, ñoo yàq jikko yi. Duñ wax Sénégal yi dëgg ba pare di caxat caxate àllu réew mi. Dama jàpp ne réew mi 65 % yëpp li naan jànguñu tubaab, te jàng tubaab du xam-xam, mooy làkk. Ndax danaa leen làkk boo demoon Gàmbi gi du dégguñu làkk, te mosuloo gis benn réew mu avancé ci làkku jàmbur. Loolu moo tax ma indiwaat delloosiwaat yaakaar ni doomu daara yi war nañu laaj baatu réew mi pour que maanaam 2024 ñu jox leen ko. Ñett laa ko teg, mooy dama ne doomu daara néewuma rek ñi nga xam jànguñu français, classe Babacar gi bokkuñu si, parce que damay soxla maanaam borom jikko ju set, jikko ju rafet, kooku mooy doomu daara. Loolu laa tudde sama kër am une grande coalition boo xamante ne coalition nekkal fa askan wi la, parce que par mouvement parti nekkal fa askan wi déposé noonu suñu récépissé mais génnagul. Mais comme déposé récépissé bi génnagul, xam naa mun ñoo dem ci récépissé mouvement bi, mais dañoo am ay parti politique yoo xam ne dañoo ànd ak ñun, jox ñu seen récépissé, signé ñu ko ñun pour wane ni ñu man lan porté pour mu war a nekk candidat. Récépissé yooyu déposé naa ko fi nga xamante ni mooy ci ministre de l'intérieur. Ñun dañ amuñu problème parrainage, ndax jàpp naa ne élection yi passé yi ma jox waa PDS ci élection législative yi rek mat na 40 000 parrain. Kon tey jii may wax ak yow, ci la ma population bi gën a bëgg, ci laa gën a mën a gën a yaatal askan wi fépp foo xamante ni tey Sénégal am naa fa ay bànqaas yu fa nekk.
Ñun dañoo am ngëm-ngëm ni bu ñu laajee réew mi danañu ko gañe, ndax programme bi ñu yor amul kenn si politiciens yi ko yor, parce que politiciens yi seen wax lépp entre troisième mandat Macky du ko def, affaire Sonko, loolu da ngay dégg si politiciens yi. Mais kenn ko teg programme amul. Moo tax ñun ñu indi suñu programme 1 5 5, ñu tëgg ko mooy yokkute askan wi, moo yokkute réew mi, parce que nit bu yokkuwul am réew du yokku. Ñu jël programme bi tudde ko l'homme, mooy nit, parce que nit dafa am solo. Jël juróomi cër, benn bu nekk ñoom lu si def. Ñu ne un mandat du premier, benn bi mooy un premier mandat, cinq bi de mandat de 5 ans, beneen cinq bi cinq ak cinq programme, parce que axe bu nekk dafa am lu si dugal. Man jàpp naa ne même sa sama programme bi maa ngi leen ko doon, bëgguma ko sax publicité pour que gars yi du ko xam. Boo gëlee ci cinquième axe bi, li ma ci dugaloon ci affaire maanaam handicap yi, tey gis naa démb président de la République def ko ci conseil des ministres am, parce que loolu laa gëm. Ba ci affaire kër kilifa diine yi, bépp procès boo xam président de la République tàmbali woon na ko te àggale ko, dinaa ko àggale. Ba pare Touba dama jël spécial ni dinaa bu ma gañee dinaa jël Touba def ko statut spécial. Xam naa ni président dana si wax tey, parce que loolu sama programme la.
Waaw, pour nga gagner présidentielle, doo yem ci Touba rek, peut-être Sénégal yëpp la. 6 mois presque moo des ci présidentielle bi, gisuñu la ci yeneen régions yi, nga dem Matam wala dem.
Waaw, xam nga ñun dafa am benn liggéey bu ñuy liggéey, liggéeyu suuf.
comme gars yi
Loolu nag moom xaalis sa koy def.
Liggéeyu suuf, xam nga dafa am benn liggéeyu suuf bu ñuy def. Ndax ñu duñ tëb rek dem si kii nii di visible si nit ñi di ñu gis.
Waaw, jot na de ba.
Ñun ñu ngi liggéey liggéeyu suuf. Parce que tey suñu nit ñi fenn fa ñu ngi fay dem, mais gis nga nit booy dem si moom dafa am lu bare bare loo xam ne moom nga yóbbaale. Ñun dañu woon léegi dañuy nekk ba màggal gi jeex, incha Allah, ñu génn suñu programme wax ak askan wi. Fekki parrainage aussi, comme jàppoon na date bi, repoussé ko, parrainage yi tàmbali, nga dem fekki nit ñi wala sa programme wutaale parrainage. Ndax ñun jàpp nañ ni tey fekkente ni dañu woon fii ak suba la élection yi, ñun pare nañu, am nañ caution, suñu am nañ casier judiciaire yu set, am nañ li nga xam mooy parrainage, am nañ coalition bi ba pare nag, li nga xamante ne moom mooy programme bi yor nañu ko pour wax ak askan wi. Kon jàpp naa ñun amuñu benn programme problème pour élection yi. Mais li am solo nga wax léegi ni élection kenn mënu ko gagné, d'accord naa kenn mënu ko gagné. Moo tax ñun ñu xalaat ni suñ coalition bu ñu demee ba nga xamante ni dem nañ ba tëgg ko ba ñëpp taxaw xam ne coalition baa ni dañuy tàllal loxo ñëpp pour ñu xam ni ànd ak ñun pour ñu mën a dem pour gagner réew mi 2024.
Mbacke, foo jëlee alal jooju yëpp?
Ah, Sëñ Tuubaa ma ko jox nag. Xam nga Sëñ Tuubaa moom, ko yor Sëñ Tuubaa doo ñàkk dara. Loolu moom am na.
Leneen ci xew-xew politique nag mooy situation Ousmane Sonko. Gis nañ ko, Ismaïla Madior Fall démb wax na ni mbiru Adji Sarr moom féete na boor, kenn du ko àttewaat, lañ ko cay daan daan nañ ko ca. Ñu gis ca wet ga itam avocat am Juan Branco mi doon tàngal ak suppu jalañ boobaak léegi di yëngal, nee na négociation ak diplomatie moom Ousmane Sonko sas na ko ngir ñu jëfandikoo ko ngir génn ci situation bi. Yow noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy li Ismaïla Madior Fall wax moom, képp koo xam ne yaa ngi doon suivre politique xam nga ni foofu lay mujj, parce que dafa am politique judiciaire aussi, parce que ñoom dañu jël dossier bi dugal ci politique, muy dossier Adji Sarr. Bi ñu demee ba cëppaandaw gi àtte bi daanu, état du Sénégal ak Ousmane Sonko kenn ku nekk du suyee ci temps bi, parce que dañu woon avocat yi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko dañu woon ba Ousmane Sonko mën na dem jébbale boppam à tout moment, waaye dañoo bëgg a bàyyi ba nga xamante ni xam na ne bu jébbale woon diggante boobu noonu ba kër dépôt candidature bi duñ ko fi mën a tëj condamné définitivement. État du Sénégal tam doon xaar à tout moment, xam na ne bu ñu jàppoon Ousmane Sonko procès bi day tàmbaliwaat. Loolu mooy li nga xamante ne te xam na ne procès milliards yi ñu ko yi mu leen jural jërul leen ko. Loolu moo tax ñoom ñuy xaar ba am beneen lu ñëw lu xamante ne fekk na loolu tey ñu raaxolawaale si ngir ko àggale li nga xamante mooy seen mébét si loolu. Kon jàpp naa loolu kenn du wax ni bett nañu. Bu dee mbirum la avocat de Ousmane Sonko Juan Branco, loolu mu wax ni moom Ousmane Sonko moo ko sant, moonte pourtant ñun santoon na ko ñun ñu nekk Sénégal dox ko moo ëpp solo, parce que avant mu koy wax ak moom bu fekkee moo ko wax, man fekkoon na décembre si dox. Tey bu fekkoonte ni Ousmane Sonko d'accordoon na li nga xamante ni maanaam mooy négociation, kon fi mu agsi du fa agsi, kon fi mu agsi du fa agsi, parce que première négociation bi mu waroon a njëkk a accepté mooy dem si dialogue bi. Mënuloo bàyyi nag ba jaan bi jàll ngay dopp si wati si bi dóor. Gis nga politique da ngay mat di ëf, te fi xel àgg doole àggu fa. Te président Ablaye Wade moo ko ëpp expérience foofu ndolan, te dugg na kas juróom-ñaari yoon génn dugg si gouvernement bi. Te moom moo ma daa wax mu ni ma li xel man doole mënu ko. Bu fekkoonte ni tey topp mu woon sama xel loolu tamit topp sama xadar, kon ba tey Senghor tasoon sama parti. Ablaye Wade ma wax nii mu ni ma boo nekkee nguur Nekk état, nekk opposition, da ngay xam fi nga tes tànk. Boo demee ba avancé ba am ndam, da ngay reculer aussi, xoolaat fi nga xamante sa beneen pas. Mais malheureusement Sonko jàmbaar la, ndaw la, am na courage, mais malheureusement amul xam-xam politique. Ba pare ñu ko wër aussi bëgguñu ko.
Yéen a ko doon jay itam.
Ba pare ñu ko wër bëgg ko buux. Man boo xoolee samay mbir, du mooy jay ku Yàlla bind, parce que li ñuy am si ñoom, Yàlla def na ko si man ba pare sëñ am ma am Sëñ Tuubaa te ñu amuñu ko. Loolu mooy sama différence ak ñoom. Mais tey imagine tey jii ñi ànd ak moom, mais waa PDS la, waa ancien PDS tey ñoo ànd ak Sonko, ñoo Yewwi Askan Wi. Man bu ma gisee tey ñi toog si kanamu taabal bi naa ñoo Yewwi Askan Wi, Habib Sy PDS la bokk, Cheikh Dieng PDS la bokk, Aïda Mbodj PDS la bokk, Maïmouna Bousso PDS la bokkoon, nga jël la Déthié Fall PDS réew mi la bokkoon, te ñooñu ñooy waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo war a défendre Ousmane Sonko. Mais y a un problème. Kon jàpp naa ne loolu Ousmane Sonko dafa am problème ñu ko encadré, ñu ko wër, moom la am problème boobu noonu, ndax ñi ko wër bëgguñu ko, bëgguñu procès. Man nag bu dee man dama ko daan yàgg di wax ni ko Sénégal fi mu nekk, pour nga jot si dafa am benn tànk taxawaay booy taxaw, mais kenn du continuer di woote wala ngay défier état, parce que état mooy république, te boo defee état bi, défier république bi, état mooy dal sa kaw, mais du Macky Sall mooy dal sa kaw.
Politique moom naxante la rek.
Moo tax ma naxante, man dugg kaso, génn, gañewaat Tuubaa, war a jël réew mi.
Mu ngoog, jërëjëf sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly ci waxtaan wi, jërëjëf Youssouf Bodian, jërëjëf mbokk yi ñu ngi ak yéen fii ci Touba.